Salut Daba, ça va? Ça va cool, yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi cool bu baax. En fait dem déggante waatuñu. Wala xaar ba sonn, j'étais fatigué xam nga. Moo tax defaatu wala si quoi. Mais mënoon nga ma def si nag de. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax. So li xew nag yow, maa ngi gis en ligne rek. Tu veux pas parler ou quoi? Li xew? Wala tey bëggoo mu demee woon nu mu fa demee woon.
Coach, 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 tey moom sama bés la.
Yow la kan? Mooy juum wala lan?
Ah, wax naa la tey sama bés la di. Xalaatal kan la?
Yow mais Kiné, lan ngay def sa téléphone yaay yow?
Yow, sama yaay xamul nu muy utiliser téléphone tamit. Yow, fan nga nekk? Danga dem.
Yow mënoo joxe sa téléphone yaay bi, tegal sa téléphone yaay bi.
Eh yow, li nga mës a wax ak sama yaay yëpp mu ngi sama téléphone, transféré naa ko sama téléphone. Nga mën a toog wax ak man ñu waxtaan, mënoo ko tamit nga dem ma envoyé ko sa jabar rek, benn nga ciy def.
Hey Kiné, tegal sa téléphone yaay, depuis kañ la xale di déglu waxtaanu mag?
Waa yow, kan nga naan xale? Yow, man maa sa xale. Yow, man mi am samay 19 ans, 8 septembre bi passé, nga naan ma xale bu mu ñaar de.
Yaay ma wax ak moom tey dafa war a ñëw sax. Kiné, yow lan nga bëgg? Jox ma sa yaay ma wax ak moom tey dafa war a ñëw sax.
Ah, man xam naa sport boobu di li waral sama yaay di yuuxu sport boobu kañ bëgg xam naa ko bu baax a baax. Xanaa déggoo li ma la wax, lépp loo mës a wax ak sama yaay rek mu ngi sama téléphone, kon nag xam naa sport bi tamit. Yow xam nga mu bu baax ka baaxoo, yow yaa tax sama yaay tas sëyam ñoo toog fii, yow xam nga li may wax bu baax.
Mais yow lan ngay wax nii? Joxe téléphone bi ngay am looy wax.
Eh, dama bëgg nga wàcc sa baat, dégg nga? Ñàngal bi ginaar nag saful paaka. Dama bëgg li ngay jox sama yaay nga jox ma ko tey ndax moom nee ko fi.
Mais Kiné, lan nga bëgg? Lan laay jox sa yaay lu ma la war a jox?
Eh, yéen li ngeen di wax maa ngi koy gis, yaa ngi may dégg, maa ngi gis sama yaay naan li ngay dëbb si gën gi moo tax mu bàyyi sama papa ñëw si yow, comme bul dof.
Mais Kiné, lan ngay wax nii yow? Man xawma li ngay wax de, maa ngi dem sama yoon nag.
Yow li may wax xam nga ko bu baax a baax. Yow yaa ngi commencé lii ak sama yaay avant muy divorcé, nga ñëw bëgg fee nekk di wax. Li may wax xam nga ko bu baax a baax. Bis boo dof dofloo nag ba kite fii nii, ba kite te waxoo li may wax nii d'accord ci maag yow la, sa jabar lay envoyé yëpp.
Mais Kiné, Kiné, dalal, dalal, wàcce lépp ci suuf, nañ def nànk rek ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee dinañ jubóo. Bul envoyé dara sama jabar.
Ah, kon yaa ngi doog a wàcc, yaa ngi doog a mën a neexal. Li ngay jox sama yaay ba mu jaral ko ay yuuxu, ba jaral ko mu tas ñëw fii toog, la bëgg nga jox ma ko, bànneex boobu laa soxla.
Cey xale yi tey yéen jaaxal ngeen ma de. Seen mag yi bëgg rek ngeen bëgg ak seen yaay. Mais nañ waxtaan rek, bu ñu waxtaanee nañ jubóo. Dinaa ko def nag parce que ay dëkkandoo lañu. Maa yow xamante nañ, xam nga sama gaale, xam naa sa gaale. Léegi bu ñu waxtaanee rek nañ jéem a trouver solution quoi. Ah, d'accord nga? Mais yow yaa ngi xalaat tuuti sa yaay bu déggee vocal yi nga ma envoyé nii, yow yaa ngi xalaat loolu.
Oh, loolu daf may neex. Loolu lañ ngay def bi nga waree nangu nag dafa yàgg. Waa yow, sama yaay ngay tiit. Sama yaay lan la xam ci téléphone? Xamul dara ci téléphone. Su ma paree lii lépp dama koy dindi, bul tiit.
Waaw, léegi coo jubul yaa ko teree neex. Léegi yow wax ma nan la ak naka la rek ak ñu muy demee.
Ah, xoolal, bàyyi lépp sama loxo. Tey moom dara du yomb. Guddi tey jii dina neex ba romb neex. Bu tiit, bu ragal, lépp maa koy gérer, bu ragal day.
Waaw, léegi amul benn problème, comme ni nga ko bëggee rek. Mais man ak yow, bu ñu defee li ñuy def ba pare, lépp li vocal ak message bu ñu wax man ak yow, dama bëgg nga supprimer ko ba mu set wicc. Mën na nekk.
Waa, loolu duñu boole, loolu duñu boole. Maa ngi nii di ko dindi. Ah, yow jaral nga ma lu ne, xaaral ma dindi ko léegi. Yow li ma def dem noo ko mënee loo ma foog xale ba tax ma wax la li ma lay wax, defoo ko nga dem def leneen. Ok, baat danga foog ne li ma la waxoon ko dama koy effacé, effacé naa ko. Non, non, dindi wu ma ko de, musuma ko dindi. Moom sama téléphone ma téye, dama ko transféré sama bopp.
Waaw Kiné, yow lan mooy sa problème? Lan nga bëgg? Yow danga maa bëgg a dugal si ay problème wala danga ma bëgg yóbbu prison? Lan nga bëgg? Danga may wax.
Prison yaa fa bëgg a yóbbu sa bopp de. Man li ma la wax dafa leer nañ. Li ngay jox sama yaay nga may jox, wax ji jeex. Waaw, amatul benn problème, loolu kese yomb na. Soo nga def ko mun jàll, mënoo ko tamit prison mu lay xaar. Du wax naa la man mag laa, du nekkatuma xale. Xoolal ay affaire prison yu yaa ko def sa bopp. Man mag laa, nekkatuma xale. Jox ma li nga may jox mu jeex, wala xoolal ma créer la problème bu rëy. Yaay bëgg ñu def, bëggoon nag problème baa ngi lay xaar.
Man xam naa li nga bëgg def, mais man di dafa dem ba daf ma ndiru dil quoi. Loolu yow, est-ce que sa yaay yoon yow la? Loolu lii dafa mel nekkatu sa téléphone yaay. Léegi day jël sa téléphone yaay di répondre message nu mu la neexee. Man comprendre tuma, comprendre ma de. Même si que tamit bu dee dafa am problème sa diggante yow ak sa yaay, loolu ngeen réglé ko seen problème. Mais man bu leen ma si dugal quoi, franchement.
Yow xoolal, bul dof, dégg nga? Man ins bi yow amatul benn jabar de, trois femmes nga am nii: sama yaay, man ak sa jabar jooju noonu. Te keroog sax maa ngi dégg sama yaay di wax ak xaritam bi ni war a jéngu ko lu neex. Te kooku nag bala nga kaa def dara man ba pare, dégg nga ma? Te nag yow xam nga ni bu baax ak fi réew mi toll nii, benn xale nekkatul xale bu ndaw, fii ñëpp a màgg, dégg nga? Ak internet bi nii, ay loo bëgg a xam danga koy xam tamit. Dafa li ma la wax.
Waaw, léegi xam nga lépp loo gis dañ koy waxtaanee. Ndax man a yow Yàlla doon ne xamante ni ba pare, léegi nañ jël lépp ñu waxtaanee ko. Puisque yow xale nga te toll nga si jamono boo xamante ni léegi internet xale yi sa moroom yi dañ koy utiliser nice. Léegi dama lay proposé jëndal la benn iPhone 12 Pro Max bu bees tàkk. Comme ça léegi yow nga dem xool sa moroom ngeen mën a dund daal. Man yaa ma gën a xam.
Dama la nduru ko xiif iPhone. Xoolal, soxla ma iPhone yooyu nag. Li ma soxla mooy varaj varaj caw sa xiir bi laa soxla. Ñëwal nga dóor mu daanu. Gis nga nag, bis boo ko defut fii ma guddi laa la may. Soo ko defut jàpp ne lépp la si jabar di yëg. Yow nag ma foog xale bu ndaw. Gis nga nag, bis boo ma téewee ba ma jàppale ba bàyyi la, boobu ngay gëj a xool sama yaay. Ñëwal def ni ma la wax, dootoo sonn de.
Xam naa ne fi ñuy mujj mën a yow mooy que problème bi sa yaay moo ko quoi, parce que instant bi laa mënatuma ko supporter. Yaa ngi may harceler partout, yaa ngi may harceler fu nekk, lu nekk yaa ma koy wax. Te ma du man ak yow, man ak sa yaay la. Loolu il faut que nga def ko sa bopp. Li am sama diggante maa yow, loolu erreur la woon rek, mais ba mu jeexee la jeex. Mais boo ma bàyyiwul di ma harceler di ma wax li naa ko wax sa yaay, comme ça lépp leer une bonne fois pour toutes. Man depuis démb ba léegi sax dégguma sa yaay, xaw ma benn nouvelle am. Ñëwul def si sport, ñëwul def si dara. Ndax damay xalaat ni que da ngeen ma complice yéen ñaar, complice daal la muy nduro, parce que boobu ba tey dégguma ko fenn. En tout cas daal muñ commencé tey sama xel.
Yow looy wax ni li ngay wax dama ci xam dara. Yow nga neex rek, yow ba danga foog ne damay fo.
Foofu ma de, gis nga leen laa lay wax fii ngoon soo ñëw sama gaale mag yow dina la yónnee lépp sa jabar. Ok, lépp laa yóbbu jox sa jabar. Tey sama gaale sama yaay nekk fi, soo yóbboo nga ñëw fi léegi nag.
Donc yow nag boo xamul buur saare ñu ne la buur dee na. Nga fu ñuy mujjee mën a yow dama lay bloqué léegi léegi nii, man ak yow duñu sax continuer parce que yow xool naa boo xam ne xale bu dëgër bopp nga, léegi laa lay bloqué.
Yow de bis boo dof dof loo bay jéem, waxuma la nga bloqué de, jéem maa bloqué dootoo ko defati. Yow kon yow sa prison dina leer léegi nii. Yow li nga jot a wax ak sama yaay yépp ba muy am jëkkër muy ma garde ak li nga ma jot a wax ak man lépp, comme yow soo bëggee dam caabi ji damm sa gët kanam rek jéem maa bloqué fa laa yam nag. Te nag dans 5 minutes laa la may nga fekk sama si kër gi léegi nii. Te sax soxlawaatuma benn message di ñëw wala léegi nii yow sa jëmm laa soxla ñëw fi léegi.